أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Barakallah.
Waaw, maa ngi indi almuawadatayni yi nga xamante ne dafa aju ci muslu. Mu di saar yoo xamante ne saar yu riche, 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 riche la. Xaj Njaga, ndax boo seetee Falaq yi, la muy wax yëpp mbiru àdduna la. Naas yi mu dugal mbiru àdduna, waaye ëmbaale li ci bare ba àllaaxira. Nga gis ne bu dee qul a'uudu bi rabbil falaq, Yàlla subhanahu wa taala benn yoon la fa indi turam. Jublu ci nag ne waa àdduna yéen maa leen di musal. Waaye nag mu dem ci naas yi indi fa turam ñetti yoon. Waaye bu ci nekk bokkul ak li muy firi. Li lay won ne Falaqi li tax ak naas yi ñu yéeme mooy ci ba nit ki yewwoo lay tàmbaleeg yow ba ba ngay tëdd. Nga gis ne ku ko saxoo nga am ci yaqin, ndax mbir wu nekk balaa mu lay mën a jëriñ danga koy gëm.
Danga koy gëm.
Kon suratul Falaqi lañ war a ànd ak yéen. Buur Yàlla subhanahu wa taala ci màggaayam muy wax ne: qul, yow waxal yow Seydina Muhammad, a'uudu, maa ngi daw di làqu ngir mu musal ma. Ci kan? Bi rabbil falaqi, ci borom suba. Borom suba mooy kan? Yàlla mi nga xamante ne kartanam moo àgg ci xoolal bëccëg ak ni mu lere. Guddi jot, Yàlla jël bëccëg denc ko ci benn saako boo xamante ne saako bi kenn xamul lan la.
Wallaahi.
Te nit ki ba mu juddoo ba léegi ba ni mu toll, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy bëccëgal, di ko ngoonal, di ko guddeel.
Wallaahi, di lem bëccëg ak guddi.
Subhanallah. Te nit ki war na cee yéemoo xool ne moom bëccëg bi fan la dugg ak guddi gi fan lañ ko denc ba bu ci kanamee mu war a ñëw. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne tafakkaru fi xalqillah. Nit dafa war a xalaat ci li Yàlla bind, wala tafakkaru fi xaaliq. Nit warul xalaat ci ni Yàlla mel, loolu amulu la njëriñ. Ak Yàlla fu mu nekk, ca lan lay xëy. Li la tax, li la ëppal solo mooy Yàlla subhanahu wa taala moom la muy bind mu di ay kawteef yoo xamante ne xel mënu koo daj. Kon nag mu jël bëccëgam boobu dugal ko foo xamante ne bëtu mbindeef àggu fa, waaye xel mënu koo daj. Xoolal ni bëccëg leere. Tey nga xamante ne bu lëndëmee làmp rek nga mën a taal.
Wallaahi.
Te fa nga nekk rek la mën a leeral. Waaye Yàlla jël benn bëccëg ne ko ñoŋ ci asamaan, mu tasaare ci àdduna bi yépp, ñëpp di ci leerlu. Kon loolu war na ñëpp yéemoo ci. Mu ne wa min sharri ma xalaqa. Ñu ngi muslu tamit ci ayu lépp lu Yàlla bind. Ah, li Yàlla bind nag dafa yaatu. Internet bi nag moo ci gën a danger, ndax bët yi lay tiim di la xool. Beneen bi ci topp mooy ñi ngay romb ci mbedd bi di leen nuyu. Ndax Yàlla subhanahu wa taala ni mu bindee ay bët yoo xamante ne lu ñu xool mu jag, lu ñu xool mu baax, noonu la bindee ay bët yoo xamante ne lu ñu xool Mu yàqu.
mu yàqu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon Yàlla ne mboolem lu ma bind ngeen di ci teg bët, ngeen ñàkk seen teg bët yépp, muslu leen ci. Mu ne wa min sharri ghasiqin ida waqab. Mu ne Seyduna Muhammad na nga muslu ci ayu marax. Nga xamante ne ñu baax ñi ci la ñuy wadifa, di ci jàng seen alquran, di ci waqaf. Mooy diggante timis ak gee. Ànd ak loolu yëpp tamit ñu bon ñi nga xamante ne seen liggéey yu bon yi fa lañ koy tàbbal.
Ci la ñuy jóg.
Moo tax bu ñu la bëggee jàpp dëgg, gaa yi ñi bon ñi ci timis lañ lay waajale. Mu di waxtu woo xamante ne mag ñi dañ ci daan aaye seen njaboot génn.
Marax.
Muy timis ak njolloor. Kon soxna yi, loolu yëpp nag culture bi moo yàqu. Moo tax léegi gis nga ndaw yi ni ñuy deewee. Waajur yi ñoom na ndaw yi am rek indi kër gi. Ñoom seen yoon newu ci ayu marax ak ayu njolloor. Moo tax da ngay gis ne da ngay am doom, yaakaar ci moom avenir, ne kii mën na laa indil lu nekk, ñu xëy rek tàggee la ko.
Wallaahi.
Yooyu nag yonent bi moo waxoon ne sama mujj xeet bii ñëw la leen di dugal biir suuf yëpp mooy bët ak làmmiñ.
Man sama papa daan na ma wax ne ma bu doon taw xal ci nawet, mën ngaa dem dox si soxla, mais fu timis jotee na nga ko seelu. Mu ni seelu timis moo gën seelu taw.
La ilaha illallah.
Waxi mag. Moo tax pour wax la ne mag ñi kenn xamul luñ doon.
Kon njaga dolli boobu ndollan la. Mu ne wa min sharri, maa ngi daw di muslu it tamit annafaathaati, ña nga xamante ne dañuy tafli, doon ay soxna, fil uqadi, ca pas-pas ya. Kon ngeen gis ne ndekete soxna yi génn di wax ci làmba yi, di génn di wax ci football yi, di génn di wax ci maanaam ne nit ñi nañ ñëw rang ci ñoom, lii ca jamono yonent bi la jiitoo. Te nag ñooñu ay nit lañ yoo xamante ne la ñuy sukkandiku mooy ci ay pettaaw mi nga xamante ne yonent bi la mu ca wax. Jëmmi nga jug di dem seeti pettaawkat bi, jëmmi jug bi rek, loo jaamu Yàlla 40 jours Yàlla du ko nangu.
Allahu akbar.
Boo demee nag ba toog mu wax nga dégg, nga dëggal li mu wax, weddi nga li Seydina Muhammad indi.
Sallallahu.
Balaa ngay mën a duggaat ci diine gi nag faaw nga tuub, ndax yow da ngaa murtad.
Allahu akbar.
Kon Sénégal ñi génn ci diine gi bare na.
Wallaahi bari na.
Ni ki noonu tabaarakallahu lu mat a bàyyi xel la. Mu ne wa min sharri xaasidin ida xasada, wala wa min sharri xaasidin ida xasada bi riwayatil Warsh. Mu ne muslul tamit ci aji añaan bi saay bu fësalee añaanam. Ndax léegoo léeg nit soxor loolu nga xool kar kanamam muy tàkk di saxaar.
Nga yëg ni kii dafa soxor.
Gis nga njaga, mboolem mooy Yàlla yi am na bànneex ba mu des iñaan.
Allahu akbar.
Njaaloo lu muy bon bon am na bànneex.
Am na bànneex.
Sàngara lu muy bon bon am na bànneex ci ki kay naan. Sàcc nga rëcc, waxuma la boo rëccul de. Lu muy bon bon am na bànneex. Waaye gis nga iñaan contre Yàlla la.
Allahu akbar.
Mooy Yàlla lii nga defal njaga.
Neexuma.
Waaw, lan nga ci jublu? Lii du fi amee.
Lima.
Mu jaral la nga sol sa dàll dem ci Maxtaar ne ma njaga loo ko rëdd ci ay xawaatim defal mag.
Allahu akbar.
Muy xoos rek di jël turu njaga fu ne mu dugal ko.
Allahu akbar.
Yóbbu ko ca picc ya, sànni ko ca tànt ya, yóbbu ko ca géej ga, fu ne mu sànni fa turu njaga.
Wallahi.
Njaga yi wër di wëlis rek moom tamit. Moo tax tabarakallahu loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon bu ko defee ñu lem suratu naasi bi. Sama borom Yàlla subhanahu wa taala di wax ne qul a'udhu, maanaam dawal yow sidna Muhammad ne yaa ngi daw di làqu di muslu bi rabbi naasi, ci borom ndaw yi. Déglul firi bi.
Borom ndaw yi.
Borom ndaw yi. Maliki naasi, di buuru waxambaane yi.
Allahu akbar.
Ilahi naasi, di yàllay màgget ñi.
Allahu akbar.
Ñett ñi ñoo
Waaw, ñoo ne ci àdduna, dëgg la de.
Léegi nag li tax ndaw Yàlla ne boroom ndaw yi, ndax ndaw moom Yàlla rek moo ko mën a aar. Moo tax xale mën a def yaramu neen génn ci mbedd bi te yow ñeme woo ko de.
Waaw, waaw.
Man ñeme woo ma ko.
Waaw waaw.
Moo tax ñu ne taatu neenu liir saful kenn. Maliki naasi, boo demee nag ba nekk waxambaane, yaa ngi commencé solu. Jonga may topp la. Xaalis bi di dugg, parfum yu neex yi. Ngay dawal ci oto yi, ngay takk veeru gannaaw donte ne amoo bëtu gannaaw. Nga commencé ku ci nekk rek tabarakallahu yaa ngi wax di lu na nga dugg ci. Waaye loolu nag dañ ne waxambaane buur moo ko mën a yar. Moo tax boo débordé rek ñu ne Macky Sall ne nañ yebal armée bi. Ñu yebal armée bi jël si la rek la ba nga ne nem. Ilaahi naasi nag di yàllay màgget ñi. Màgget nag foo ko gis mag moom solu rek ak taaru, maanaam ne sama doom a ngi yée ngi nii, oto yi maa ko moom, kër yi maa ngi moom, ñoom mag moom tiitaru rek.
Mag buur la wala.
Waaw, ma tiitaru rek ndeysaan. Mu ne min sharri waswasil xannaasi, maa ngi daw di làqu tamit ci ayu ki nga xamante ne dafay jax-jaxal di xannaasi. Am na ñoo xamante ne seytaane daf leen tëj. Mënuñoo dem, mënuñoo dellu gannaaw.
Démb damay toog a benn soxna, mu ne ma: "Cheikh bi, dama bëgg ndax dooma ñaanal may julli." Man ko: "Subhanallah," ci sama xel.
Allahu akbar.
Ma ne ko nag benn nit ku nekk war na am feebar wu nekk ba mu des julli, ndax fi ko Yàlla teg.
Wallaahi.
Moo tax ku dul julli, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ca wax yëpp danañ ci ñëw. Mu ne alladi yuwaswisu, ka nga xamante ne aji jax-jaxal fii suduri naasi, di dënnu nit ñi. Maanaam koo xamante ne foo ko fekk lay yitteem yëpp mooy day ñëw ci yow, doon nit nag ne njaga.
Du jax-jaxal rek.
Waaw, yow kii sa xarit bi ngay àndal war ngaa jóg ci moom, ndax kii ànd gi dëggul, sincèreul. Yow nag bu la Yàlla dimbalee nga doon ko dëggu, danga ko naan: "Sawaay, man lu ma gisul sama bët duma ci wax." Minal jinnati laale moom jinne la, wan naasi wala moom nit la. Iblis nag ni mu amee ay mbokk ci jinne yuy yàq, noonu la amee it tamit ay nit ñoo xamante ne dañoo nekk ci biir di ko liggéeyal ci mission bi. Kon nag mbokk yi, Falax ak Naas ngi noonu. Sal bu riche la boo xamante ne nag lañ ca war a indi détaillé ko yëpp, indiw ñu ko ndax temps bi la ñuy dàqanteel. Waaye di leen wax ne la aaya la yoo xamante ne ku ci xëy ku nekk balaa ngay génn sa kër jàng ko jaadu na. Te Yonent bi dafa ne nga gannaaw julli bu nekk, boo jàngee Fatiha, ayatul kursi, ñetti qul huwallahu ahad, Falaxi ak Naasi, doo dee mukk lu dul ba aljana mooy sa cër.
Est-ce que Macha Allah, loolu rek jar na di ko jàng, macha Allah.
Hakada.